Salaamaaleykum mbokk internetu KSTV Sénégal, nuyooti naa leen, ziyaarati leen bu baax a baax a baax. Naan leen nag seen émission ñax jariñu ñëwati na. Nee naa leen saa su ne ak facette ban koy defee. Gis ngeen ne ñu ngi leen di wëral marché yi saa yu ne, marché bu ne demal nañ leen fa. Tey ñi ngi leen jege leen nal biir marché Zinc. Waaw, marché Zinc mi ngi wetu Dominique, fii la nekk. Gis ngeen, macha Allah, tur bi moom yàgg ngeen koo dégg, ñun yàgg nañ koo dégg, dañoo juddu dégg marché Zinc. Dinañ dem ci ki nga xamante ne nii mooy délégué bu ndaw bi. Dama naan délégué bu ndaw a ndaw bi, paa baa ngi fi de lii, waaye délégué bu ndaw bi la ñu yabal. Laataa muy yabal ci délégué, balaa dañuy dem si délégué bi nag, dañuy wër jël quelques gars yi rek. Gis naa fi sama gars yi bàyyi faale, macha Allah, dinaa dem ci moom. Waaye di jéggoo tey topp mi du sori daa, tey topp mi du sori kan damay def nii di da ngaa xiif, xam naa léegi ka ñu dem dang dang nag daal di dem. Ma daal di nuyoo. Salaamaaleykum Baye Fall, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, di la def sa wàccuwaay.
Yow marché Zinc nga nekk?
Waaw, ci marché Zinc la nekk, waaw.
Yow looy jaay?
Ñooy jaay bijoux yi ak colis yi, robe yi yëpp, macha Allah. Waaw, ñoo koy jaay fii.
Marché Zinc ban jafe-jafe la am?
Jafe-jafe marché Zinc, ah, xanaa dëgg-dëgg xat rek, waaye macha Allah, xewal si moom taw feex. Waaw, xat daal mooy coow li.
Boo leen sañoon dañ leen koy yokkal.
Waaw, yokkal nu boo xam ba maam te kenn bañ fee jóge, yokk ko, xool nu ko orienté ba ñëpp yëgaat seen bopp daal. Loolu daal la ñuy ñaan.
Ah, xanaa marché Zinc moom buñ koy yokk dañuy toj kër yi.
Dañuy.
Xanaa buñ koy yokk dañuy toj kër yi.
Kër yi? Ah non, fii amul ay kër, fii côté bi amul ay kër. Côté yee ñoo am kër, côté yee ngay jéem a pousse gars yi rek, xool nu ko orienté rek, tali bi libre, gars yi mën a jaar ci piéton yi. Loolu rek clients yi mën a ñëw jaar jàmm salaam, ñëw dugg si client place yi. Loolu rek lañ ciy ñaan, waaye à part loolu moom dëgg-dëgg jegewul benn kër. Waaw, macha Allah, tawfeex daal. Waaw, xol sedd bi ngeen baax.
Ah, sama xarit bi, yow noo def?
Waaw, ça va, maa ngi sant rek.
Tur bi nan la?
Maam Cheikh la.
Maam Cheikh. Maam Cheikh, ñu ngi laa ziar.
Ñu delloo ziar bu baax a baax.
Yéen marché Zinc fii ban jafe-jafe ngeen fi am?
Bon, comme ni ko sama frère bi waxee rek, location bi dafa cher nag.
Place yi liñ koy loué.
Waaw, dafa xaw a cher.
Ah, mbaa yéen a ngi siy génn?
Ah bon, xam nga
Boo leen fayee weer ba pare.
Waaw, bu ñu fayee weer ba pare, bon, des fois ñu génn si, des fois tamit ñu mu xaw a am ay tuuti difficulté quoi. Xam nga commerce moom noonu la, léeg-léeg day neex, bu subaa mu naqari. Aha, noonu la demee quoi. Ak comme li mu la wax rek, xataay marché bi nii et cetera. Aha.
Jaajëf grand bi. Kon di go topp ma, ma ñëw laajte place wu Lamine Mbengue. Ma salaamaaleykum. Ma daal di nuyu nag, daal di ziar, daal di ñëw fekk sama xarit yi mu toog, mu kii laay njëkk a nuyu. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tur bi nan la?
Mamadou Mbengue.
Mamadou.
Mamadou Mbengue Mbengue.
Mamadou Mbengue. Yow ak Lamine Mbengue lan ngeen bokk?
Lamine sama rakk la, sama lépp la daal, sama genn wàll la. C'est ma moitié. Waaw.
Léegi Lamine moom lan la ci marché bi?
Lamine moo yor tout ce qui est communication ci marché bi. Man je suis le président des délégués. Man maa.
Président bi daal. Ah, yéen a ko paccoo.
Maa topp ci paali quoi.
Ok, mais Lamine moom mooy yow, yow yaay moom. Comme baax na. Lamine, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, fay naa la bu baax soxna si, naa def.
Waaye yow naqari ngaa gis de.
Waaw, au fait ku bëgg lu baax du yomb, te comme lu baax nga bëgg, lu baax mënul yomb.
Ñun daal mën naa ne xanaa midi ba tey ñu ngi wër pour gis rek délégué bi wala ki délégué bi yónni wala porte parole délégué. Ca suba ba tey nag ñu ngi wër.
Waaw, parce que xëy na peut-être da ngaa jaarul fi nga war a jaar rek. Waaw, marché bi moom méttiwul. Soo ñëwee ne place délégué laa jëm, la yóbbu place su Pa Amadou Ly, moom mooy délégué général bi, wala ñu yóbbu la place Mamadou Mbengue, moom mooy président wu délégué jeunes yi, wala ñu indi la sama place, wala ñu yóbbu la place Mamadou Diop, mooy secrétaire général délégué yi, wala place El Hadj Diop. Bon, bari nañ quoi délégué yi. Bon, mais soo laajtee daañu la yóbbu vraiment. Xam naa peut-être da ngaa laajtewul rek.
Man laajte ba sonn, bu waxaat laajte woon nag. Ñu naan ni ñu ñëwaat ci marché Zinc. Marché Zinc ban année la taxaw?
Bon, marché Zinc ñoo ngi ko defar en 1959. Waaw, bon, 1959 lañ déplacé woon habitants yi ne ci parage yi, comme quartier yi fi ne, ay quartier Madinatu, ay quartier Nimzat, quartier yi fi nekk quoi, ñoom lañ déplacé indi leen fii. Paa yi cotisé woon ba defaroon fi benn mbaaru zinc bu xawoon mag tuuti, comme ça nga xam ne dina permettre ñuy am ker bu ñuy jaay. Ci noonu tur boobu foofu la départ ba léegi ñuy wax marché Zinc.
Paa yi ñoo ko démarré woon ci benn mbaaru zinc, moo taxoon gaa tur bi nag di dem tudd marché Zinc ba law tey ñëpp naan marché Zinc.
Waaw, noonu la demee.
Léegi marché Zinc tey yan jafe-jafe la am?
En fait jafe-jafe yi comme jafe-jafe yi marché yëpp am pratiquement, parce que xam nga marché yi compétence mairie yi lañ nekk.
Te mairie yi, ils n'ont pas assez de moyens pour def yi ñu war a def yëpp. Mais seulement bon, ñun marché li ñu soxla bokk na ci ay porte. Sa marché bi boo xoolee ay porte lañ manqué. Sa bu ñu wàccee guddi gi, bu ko ne tëjee sa place, couloir yi nga xam ne moo dugg ci biir marché bi, porte yu centrale yooyu moom la fi moom manqué nañ ko. Bon, manqué nañ aussi ndox mi day taa de temps en temps, bu tawee ci biir day taa. Déjà maire actuel bi fi nekk sax commencé woon na ko, parce que moo nekkoon le maire précédent, commencé woon na def assainissement yi ba jot ci assainir ay quelques mbedd, mais xam naa ne pareegul. Xëy na peut-être élection yi moo taxoon affaire yi arrêté. Xëy na comme mi ngi door reprendre fonction, mën naa am dina ko yeggale, waaw.
Beneen bi ci topp, gars yi dañuy wax ne juuti, comme balaa ñoo ñu juuti sax, place yi comme liñ koy luyee dafa cher, yiñ jot a yam loolu la ñu wax. Léegi yéen, ndax am ngeen ci taxawaay ba ñi nga xamante ne ñoom moom place yi ñu di ko yombalal nit ñi ndax ñu mën a liggéey génn ci?
Waaw, xam nga place moom, kenn ku nekk yaa moom sa place, ku nekk yaa xam place bi mu la dikkee, parce que mënoo jënd place bi nga jëndee ko par exemple ay 9 millions wala 10 millions, ñëw di ko louer 1500. Qu'on se dise la vérité. Soo bëggee, am na ci biir marché, am na ay table, table yi ñu ngi koy louer à 2500, 3000. Kon ku bëgg nekk fu cher, yow la neex. Ki nga xam ne dafa bëgg place 2500, mën na ko am ci biir marché bi. Hall bi mi ngi fi, 2500 la ñuy louer place. Mais boo ñëwee fekk place bu ñu defar, carrelé ko, defal ko lépp ba mu impec, nga ñëw bëgg cee fay 2500 tamit, la tamit du yenu maanaam, sérieusement.
Gis nañ yenn heure yi tamit boo jaaree fii day fees dell ak ay nit, ñi yéen jaaykat yi di lal bay jege talibeeg yooyu, ñit ñi di taxaw di wéek, ñooñu dañuy fay juuti?
Waaw, bon, xam nga juuti moom, képp kuy yor activité buy def commerce, yaa xam place gerte caaf nga yor, yaa xam da ngay def ambulant, yaa xam da nga am place fixe, da ngay fay juuti. Loolu ci mairie bi lay dellu, loolu yoonu marché bi nekku ci. Loolu moom, bon, mairie bi moom mooy encaissé ay juuteem pour mën ci def ay activité am.
Waaw, def ci ay activité. Kon li ngeen soxla tey nga wax ko léegi, muy ka bu tawee fii dina taa. Beneen bi ci topp, soxla ngeen ay buntu yoo xam ne dañ leen di tëjal fii. Loolu ndax mairie bi waxtaan ngeen ceeg moom pour ñu defaral leen ko?
Waaw, xam nga maire yi, comme ñoom dañoo am seen compétence, xam nga nu maire war a def, dafa war a ñëw comme yow ni nga def nii, ñëw ni: "Gars yi kat, man maay maire commune bi, te yéen yéenay liggéey ci commune bi." Te soo xoolee budget commune nord, budget Pikine Nord, mën na di mën naa wax 60 % au budget bi ci marché Zinc lay ñëwee, parce que commerce presque moo fi dox, parce que par rapport ak yeneen communes yi. Donc kon soo ñu nekkee suñu maire, jaadu na nga ñëw ne: "Ah gars yi kat, salaamaaleykum, man maay maire bi, maa bëggoon ngeen ñëw ñu waxtaan en tant que kilifa ak ñi nga xam ne ñoom la yilif. Comme man maay encaisse seen ay juuti, di encaisse seen i patente, xam nga, di encaisser impôts yi, war naa ñëw toog ne kaay leen kat, gars yi lañ, kaay lañ toog waxtaan. Su defee léegi ñu wax yan jafe-jafe ngeen am ci marché bi wala genre maintenant." Su boobaa dinañ mën a am courage, xam nga, jóg taxaw ne ah, ñun kat vraiment, monsieur le maire, suñ sañoon nga defaral ñu lii, nga defaral ñu lii, nga defaral ñu lii. Mais xam nga tey man xaw ma budget am nu mu toogee, xaw ma moom fan lay jëlee xaalisam ak yeneen ak yeneen. Donc comme soo ñëwee tey imposer ko de ko par la force di nga ma defaral lii, day indi bras de fer, te mën na ñàkk. Comme ñun liggéeykat dañ jaamuñ jik.
Yéen, xam nga, yéen lii la tax nit ñi naan yéen marché wu Zinc mooy staru marché yi. Léegi lan ngay wax ci loolu?
Waa, sant Yàlla rek. Comme ñun jàppe nañ ñu star, sant Yàlla. Mais ñun star moom jàpp nañ ni mooy ku ñëpp di bàyyi xel. Comme ñëpp nga ñuy bàyyi xel, la ñuy sant Yàlla bu baax a baax ci loolu vraiment, tey ñaan Yàlla.
Yéen boo dee jaar yenn marché yi, da ngay gis ñun jafe-jafe yi marché yooyu dañuy am problème mu douche, marché yooyu dañuy am problème mu taw tawee fu ñu jaar. Yow wax nga fi taw mais bariwut, li nga fi wax nii bariwut. Ñu ne la mairie bi, nga ne mairie bi xamoo budget, kon da ngeen koy bàyyi mu liggéey. Ñee ñag di ne ñoom dañuy songu mairie, ku mairie bi ñëw jàppale leen. Kon yéen liñ leen di jiiñ star gi dëgg la?
Waaw, non, du affaire star seulement. Xam nga, comme àdduna ñun ñëpp ci xel la ñuy doxee, soxla nañ buntu, wax naa ko léegi, éclairage public bëgg nañ ko. Xam nga tey bu marché bi tey su ma wàccee tëj sama porte, fay samay lampe, marché bi day lëndëm comme ay armeel. Kon war na am éclairage public boo xam ne même bu dee solaire sax, ñun bu ñu wàccee mu tàkk, xam ne ku ñëw ci marché bi guddi di nga am, dinañ la mën a gis, gardien yi dinañ mën a identifier. Donc kon loolu bëgg nañ ko. Assainissement boobu aussi moom tamit mairie commencé woon na ci, pour dire vrai. Comme commencé na ko, mënuñu ko ci blâmer. Bu njëkk amoon nañ ko, soo ma fekkoon bien avant mu koy commencé, damay ne ah, am nañ problème mu temps. Mais comme commencé na ko aussi, dañu jàpp ne xëy na peut-être balaa nawet bi di ñëw ak mi ngi door a jël fonction, xëy na peut-être dina ko yeggale. Yeneen yi aussi tamit ci lañ koy xaar, pourquoi pas. Ñoo ngi koy xaar ci ay porte, ñoo ngi koy xaar ci éclairage public, ñoo ngi koy xaar ci lu bëree bëri loo xam ne tey su ñëwoon woo ñu, ñu toog waxtaan ak moom, mu laaj ñu lan ngeen bëgg en tant que ñuy li yëngu ci benn milieu, dinañ ko wax li ñu bëgg. Dañ am carnet de doléance boo xam ne dañ ko mën tegal ko ci kanamam, ñu xool lan la ñuy def ba établir ko fii ba 5 ans yi mu fi toog, nan lay def ba chaque année mu ñu defal. Mais bu dee douche, amuñu problème douche vraiment. Marché bi moom douche bi set na wecc, am nañ ndox Bon, mi ngi lépp, macha Allah.
Waaye yéen léegi tali bi, ni marché bi jegee tali bi tamit, loolu déranger wu leen? Nga xalaat ne boo leen ko waxoon mu gën leen koo dugalal ci biir, mu sori tali bi, du gën a baax?
Yow noo jàppee ni lan nga jàppee dugal ci biir? Parce que man jàpp naa ne ñun sori nañ tali bi, ndax fi ma toog ak tali mën na 2 mètres 50 wala 3 mètres.
Maanaam bu njaay mi commencé ba comme affaire yi commencé taxarnaase ba ñenn ñi taxaw occupé fii yëpp, daanaka yéen bu ñu leen xoolee day mel ni ci digg tali bi ngeen nekk.
Waaw, xam nga loolu sant Yàlla la, ndax ku nekk tey boo sañoon sa kër da ngay karole ba karole ba karole digg mbedd mi dem déet. Sa kër bu la boo sañoon sa cadre de vie day impact. Jaaykat bi aussi li mu bëgg mooy client yi fees place am bay déborder, muy dagg ticket sax, pourquoi pas naan ku ci topp, ku ci topp. Loolu la ñuy wër, loolu la ñu ñaan Yàlla vraiment.
Ñi ay star lañ. Li mu wax la ciy dolli yow?
Non, li mu wax yëpp noonu la, dolli wuñ ci dara. C'est que li ma ciy dolli rek mooy commerçant ak mairie, ñoom ñaar ñooy ànd. Commerçant bi mënul dem sans mairie, mairie aussi mënul dem sans commerçant yi, parce que recette bi mairie bi di am ci commerçant yi la koy jëlee. Commerçant bi aussi tamit bu amee jàmm, c'est grâce à mairie bi. Wax dëgg Yàlla, suñu digganteeg mairie bi ñu ngi essayer di def benn harmonie boo xamante ne nii, cohabitation boo xamante ne duñ leen du ñu yàqal, ñoom aussi duñu leen yàqal. Sant Yàlla rek, parce que boo xoolee marché Zinc, y a sept centres commerciaux, sept centres commerciaux ñi ngi ci marché Zinc. Tali bu mag bi, boo gisee bu ngoon jotee ni muy mel, kon nga xam ne commerce bi dox na fi vraiment. Kon li ñuy ñaan rek mooy Yàlla may ñu jàmm et puis musal ñu ci cat daal. Waaw, parce que cat dafa gaaw, Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Comme man lay waxal, ay munu ma laa catu de, sama newul ci loolu, war waxal lu la neex. Di yëgoo, di jógoo ko damay tëj, barki Yàlla damay tëj. Gis nga neexoon na, macha Allah. Seen émission ñàkk jariñu saa su ne nii lay demee rek, ni ma leen ko waxee, di dugg ci marché yi di leen génneel yi nga xam ne mooy mbooti. Comme sànq ba léegi maa ngi naan leen ay star ngeen, ay star ngeen, moo tax mu may catu naan ma Yàlla Yàlla musa ca man lay waxal di faale wu ma ko, maa leen catu. Yéen am ngeen xaalis, ah, ay star ngeen, da ngeen a xew, nit ñaa ngi daw di ñëw si ci yéen. Waaw, yéen waa marché Zinc, léegi marché HLM kenn dematu fa ndax yéen. Waaw, kon tëj nañ. Fii la woon marché Zinc, man la woon xaar dëgër musóor ak DJ Go ci caméra bi ak benn ak Go ci montage bi. Khadija, merci beaucoup ci ni nga ma assisté, jaajëf, kontaane naa leen. Ba beneen jeudi ci beneen émission ñaq jariñu. Jaa ngeen jëf.